Asalaamaaleykum wa rahmatulah, professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay, sëñ Pape.
Ñuy fàttali ñi ñuy seetaan, ginnaaw bañ leen nuyoo, ziar leen ñoom tamit, ñi ñu ngi ci feebar bi nga xamante ne moom mooy drépanocytose ci seen chaîne Sama Xalaat TV. Première partie bi expliqué woon nga ñu feebar bi, mosoon nañ ci ñëw sax, xaw na yàgg. Peut-être dañuy def ay vidéo rappel pour ñi nga xamante ne des fois dañuy abonné te duñu topp vidéo yi, def ay rappel to yi baax toujours. Waa drépano, professeur, nit ki nga xam ni par exemple tey amu ko, mais parce que neewoon nga tam li cëpp si doon lay gën a jëm. Mais ba léegi rek, ki nga xamante ni peut-être même bu dee am na ko mais day nelaw ci moom ak yooyu, ba léegi moom prévention dina valable ci moom. Mooy ki nga xam daal buggul feebar bi mu ñëw ci yaramam daaneel ko wala bugg koo am. Voilà, kooku ban façon dundin la war a adapté?
Donc sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la fay. Li nga wax rek mooy drépano moom prévention yi bëri na, surtout ki nga xam ne xëy na am na ko wala ki nga xam ne xëy na amagu ko. Donc muy que ni nit ki bu fekkente ni déjà mi ngi am yenn symptômes yi ñu waxoon, yooyu na ko traité ba xam. Lu mel ni ay douleur articulaire, articulation yi bu fekkente ni am na problème, da ngay commencé di ko faj. Bu fekkee nit ki dafa faible, yaram bi dafa amul kàttan daal. Xam nga yenn saa nga gis nit ñoo xam ne amuñu kàttan.
Dañuy xiiboon.
Dañuy xiiboon, surtout bu dee jigéen ñi. Ñi amee drépano loolu daf leen di dal. Donc yooyu tamit nañ koy jéem a faj wala ñuy ñu dem xool yi. Ñi nga xamante ni seen bët yi day jaune aussi, nañuy dem hôpital ñu xoolal leen ba xam. Wala bu fekkee dañoo am fatiguement général, nga xam ne fatiguement, coono da leen a yomb daal, aussi nañ dem ñu xool ko. Bu fekkee dañuy am anémie aussi, di manqué deret lu bari tamit, nañ dem ñu saytu leen xool ba xam. Bu ko defee ñoom ñu mën a jël seen i matuwaay. Bu fekkente ni tamit problème cardiaque, problème mu xool yooyu daf koy faral di dal, ku muy faral di dal lu bari, wala li ñuy wax hypertension pulmonaire, parce que xam nga hypertension dafa am ay façon yu bëree bëri. Donc li ñuy wax hypertension pulmonaire aussi, bu fekkente ni daf koy faral di dal, day faral di dem hôpital moom it di xool loolu. Bu fekkente ni góor la en général, te bu jógee suba teel gi maanaam du yëg boppam, maanaam day am problème érection, surtout bu dee xale nag, parce que bu dee mag moom mën a nekk yeneen problème, waxuñu ko, mais bu dee surtout bu dee xale, nga xam ne day am problème érection, day érection yu difficile lay am. Donc wala buy def érection muy metti, genre yooyu tamit nay dem mu ñu xoolal ko ba xam quoi. Su fekkente ni tamit xel mi day tey, nausée bu baree bari mu koy am aussi, na dem xool ko. Bu ko defee yooyu yëpp mën na nekk loo xamante ni su ko nit ki remarqué ci boppam, mën na commencé di jël ay prévention. Donc loolu ci prévention yi la bokk, waaw, incha Allah.
Léegi nag ñu ñëw ci ki nga xam nag am na drépano. Ndax am na ay gàncax fii ci réew mi yoo xam ni baax na ci, dina ko faj, ak tam bu amee maanaam nan lañ koy jëfandikoo?
Waaw, am na gàncax yu bari yoo xamante ni Pape baax na ci drépanocytose. Yiñ ci njëkk a joxe rek mooy yi nga xamante ni parfois dañ koy faral di wax, lu mel ni garab gu ñuy wax wen.
Wen.
Wen, li tax muy bokk ci composition yi mooy wen garab la goo xamante ni dafa baax ci anémie, ñi anémie, ñi manqué deret. Kon booy defar sa garabu drépano, foog mu bokk ci. Moo tax ñu ko ciy boole. Nga jël reen bi di ko ci def, reenu wen.
Wen.
Waaw, baax na ci. Am na garab gu ñuy wax genn gi dëkk.
Genn gi dëkk.
Waaw, moom it baax na ci drépanocytose. Léegi nag bu la neexee nga jël wen bi, su la neexee nga jël drépanocytose kii bi, Genn gi dëkk.
Genn gi dëkk.
Mais ñaar ñi ne nga composé leen moo gën. Genn gi dëgg gi ak drépano ak wen bi nga composé leen. Mais soo leen di composé, genn gi dëgg bi mooy ëpp. Mooy ëpp wen bi.
Exemple ci quantité.
Exemple ci quantité, soo amee ñaari quantité ci genn gi dëgg bi, benn quantité ci wen bi ngay am.
D'accord.
Loolu mooy composition yi. Maanaam li ngay nattee daal. Su fekkee kudd ngay nattee, wala kaasu ataaya ngay nattee, wala lan kaasu ndékkikaay ngay nattee, wala siwo ngay nattee, wala pot ngay nattee. Soo jëlee ci bii benn, muy genn gi dëgg, muy wen bi, boo ci jëlee benn, ñaar ngay jël ci genn gi dëgg, après nga mélanger leen.
D'accord.
Donc boobu mooy nekk kii bi, mooy nekk garab gi. Su fekkente ni tamit mën nga jël garab gu ñuy wax farxañ. Farxañ aussi soo ko amee, moom it baax na ci ñi nga xam ne dañuy amee drépanocytose.
Farxañ.
Waaw, banaana. Dinañ ci def émission. Reenu banaana aussi baax na ci ñi am drépanocytose.
Reenu banaan.
Waaw.
Donc yooyu boo ko amee. Farxañ boo amee reen bi, da nga koy baxal, di ko naan kaas suba ngoon. Banaana aussi boo ko amee da nga koy baxal. Reen bi da nga koy baxal, di ci naan kaas moom it suba ak ngoon. Bu fekkee nag farxañ bi la ak wen bi, moom boo leen baxalee wala bu fekkee sunguf nga leen def, boo jëlee ñaari kuddu, baxal ko ci li infusé ko ci liitaru ndox. Ñaari kuddu yu mag quoi. Di ko naan genn wàllu kaas nga koy naan suba ak ngoon, après repas.
D'accord, loolu yaakaar naa jafewul quoi.
Jafewul, waaw, jafewul.
Waaw, parce que ñaari garab yi disponible fii Sénégal la.
Yëpp disponible na kay.
Benn bi nawet bu ñëwee day bari sax si àll bi. Muy gën gi rek.
Gën gi day am.
Même bu nawet bi ñëwul, bu amul tam dina am. Forêt Mbao am na fa. Gis naa ko fa man. Bari na fa trop trop.
Jaaykatu garab yi sax.
Waaw, gën gi rek.
Bu dee ku nekk Dakar moom jaaykatu garab du problème.
Waaw, garabu wen nag moom mosuma cee teg bët moom. Parce que dégg naa Casamance la xaw a gën a bari.
Waaw, côté Casamance lu gën a bari, mais am na jaaykatu garab yi moom dañ koy jaay.
Am dañ koy am.
Waaw.
D'accord, kon baax na, alhamdulilah.
Waaw.
Kon professeur, ñu bàyyi la bu fekkee am na loo ci bëgg a teg, nga teg ko ci, ñu jox rendez-vous ñi ñu suivre ci vidéo bi ñëw mu ñëwee plante de la semaine. Comme banaan, xam nga wax nga ko sax day faj ci fee drépano. Dinañ ñëw ci banaana, ci garab banaana moom yi nga xam ni yeneen yi nga xam ne mën na koo faj ci ay feebar, incha Allah, ak ni ñu koy jëfandikoo.
Effectivement. Waaw, yooyu ñi amee drépano daal, li ñu leen di wax Pape, nañuy faju parce que feebar la boo xam ne dafa compliqué. Surtout bu dee xale. Na ci parents yi di veiller, di leen ci jàppale bu baax daal. Bañ leen a seetaan. Jàppale leen ci wàllu garab. Jàppale leen ci wàllu conseil aussi, muñal leen tamit ci wàllu liggéey. Parce que tamit ñi amee drépano nekk ay xale, yenn liggéey yi duñ ko mën. Donc il faut que tamit parents yi am compréhension boobu. Donc wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum wasalaam wa rahmatullah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ana ñi bëgg seen doom jàng alquran ju sell lool, waaye itam ànd ko yarub lislaam bu wér lool? Daaray alquran ngi nii ji wuyoo daaray Serigne Modou Gueye Pire, nekkoon jàngalekatub alquran bu ñu ràññee woon lool. Waaye itam njiitu daara ji di wuyoo ci ki nga xam ne moom moo di docteur Ousmane Ndiaye, nekk itam ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal. Moo waral itam mu taxawal daara joo xam ne nag dafa fas yéene jàngal gone yi, waaye itam yar leen ci diine ak lislaam. Mu nekk itam daaray alquran joo xam ne daaray internat la, maanaam gone yi dañuy nekk ci ay conditions yu baax, maanaam daaray moderne. Daaray moderne nag boo leen ko déggee mu di daara joo xam ne gone yi dañuy nekk ci ay bonnes conditions, waaye itam di lekk-lekk bu baax ci noone itam am nekkuwaay bu baax boo xam ne dañ leen di toppatoo lépp loo xam ne soxla nañu ko, waaye itam ngir ñu mën a jàng alquran ju sell lool te wér. Loolu itam waral docteur Ousmane Ndiaye di xam le ne classe bu nekk 20 personnes rek lay daal di jër ngir gone yu mën a nekk ci ay bonnes conditions. Ñoo ko déggandoo, daw leen gaaw yóbbu seeni doom ñu jàngal leen alquran ju sell lool te wér. Waaye itam di leen xamal ni képp koo xam ne itam bëgg nga sa doom jàng, boo ñëwee da ngay daal di def sa inscription 75 000 francs. Waaye itam képp koo xam ni bëgg ngaa def mensualité, 50 000 francs rek ngay daal di joxe ngir sa doom mën a jàng alquran ju sell lool te wér. Képp koo xam ne nag bëgg ngaa jokkoo ak ñoom, wooteel ci 77 536 83 85. Di leen xamal ne itam daaray Serigne Modou Gueye Pire dina daal di taxaw bépp dongo boo xam ne nag amee nga jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram, maanaam ci mpaj. Di leen xamal itam daaray alquran ji nag ma nga nekkee foofee ca Ñàkkuran, foofee ca kër Ousmane Ndiaye.